Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer, 2 fan ci Rabiu Saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru octobre ci atum 2024. 2 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bés bi: yow Yàlla muy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sa topp. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ragal leen Yàlla te ngeen maandu ci seen diggante njaboot gi. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqullaha wa adilu bayna awlaadikum. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h52, 5 waxtu yu tegal 42 simili. Tisbaar 13h22, 1 waxtu wu tegal 42 simili. Tàkkusaan 16h22, 4 waxtu yu tegal 42 simili. Timis 18h55, 6 waxtu yu tegal 50 simili. Gee 20h06, 8 waxtu yu tegal 6 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 18h51. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.